Salaam salaamatan mbokk internet table yaa ndaak, maa ngi nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di balaax ñëpp te balaax ñëpp. Du ndokkee képp ku ñu bàyyi xel ci biir mi kasalika ca bitim réew. Da nga bes ci seen bi, bul xaar critiquer ci cloche boobu, vidéo mu ñëw nga mën ko daal di seetaan. Ba pare bul fàtte aimer vidéo bi, c'est très important. Tey dañu ñëw nag ci championnat Angleterre, ñëw ci sport gi, ndaxte waxtu nag da ciy am solo, ndaxte bari na ñoo xam ne ñu ngi dund sport te nekk ci scène bi. Kon tey dañuy ñëw fële ca championnat Angleterre. Démb match yi tàngoon na jër ci diggante match bu doxoon ci diggante Crystal Palace bu Cheikh Kouyaté ak doomu gaynde bii di Sadio Mané di Liverpool. Match bi nag Liverpool moo mujj gane 2 bal ci 0, but de Sadio Mané, maanaam Sadio Mané ci boppam dafa daal di dugal ñaari bii. Nekk loo xam ne lu am solo la, wala bokk nekk loo xam ne tontu la kii di Jurgen Klopp mi nga xam ne jamono ya ci ginnaaw match Liverpool bi doxoon ci digganteem ak Manchester United, kii di Jurgen Klopp dafa weeroon Sadio Mané, bàyyi ba deuxième mi-temps mu dugal ko. Ci biir loole nag doomu gaynde bi dafa mer. Yenn ci ñoo xam ne dañoo nekk foofee ca championnat Angleterre, nekk fa di ko critiquer ne kii di Sadio Mané dafa war a jox respect ñii di waa Liverpool. Moonte de doomu gaynde bi def na lu ne foofee ca Liverpool, waaye nag kenn gisu ko ndax ñàkk doxam ren ci saison bi, donte moom nangu ne saison bii mooy saison bi gën a yées ci saison ci carrière am. Loolu nag donte xam na ko moom di Sadio Mané, waaye teewul joueur bu mag la, dañ ko war di teg titulaire. Waaye démb nag tontu na ñoom ñëpp, ndaxte dafa daal di dugal ñaari bii. May fàttali ne depuis match boobu ba nekk nii Sadio Mané mi ngi rayante di def lu ne. Ñetti match Liverpool yu mujj yëpp Sadio Mané bu dugalu def passe décisive, ba tax na jamono ji am na 11 bit foofee ca championnat ba, te 11 bit ku ko di am ci saison, jàpp nañ ne sax saison booba yéesul benn yoon. Ba tax na ñii di waa Liverpool qualifié nañ Ligue des champions déwén, dañuy daal di football Ligue des champions. Ku leen ko teg nag mooy kii di Sadio Mané mi doon critiqué. Bu ñu jógee foofu dañuy des foofee ca championnat Angleterre. Match bu doxoon ci diggante Chelsea bu Edouard Mendy ci camp yi ñoo doon dajeek ñii di waa Aston Villa. Waaye nag match bi le ñii di waa Aston Villa dañ leen di noggatu 2 bal ci 1. Jamono jële nag doomu gaynde bii di Edouard Mendy dafa daal di blessé ci match boobu léegi, ndaxte ginnaaw bi ñu demee ba nga xam ne dem na ba deuxième carrière bi, ñii di waa Chelsea dañoo mujj remplacer doomu sénégalais boobu di Edouard Mendy, nga xam ne mi ngi woon ci camp yi di def lu dara jarut. Jamono ji nag blessé boobu tiital na ñenn ñu nekk foofee ca Chelsea, ndax wax nañ ne final bii di ñëw kin bëggoon gis dëgg mooy kii di Edouard Mendy. Ñu koy ñaanal Yàlla may ko wér ba mën a football final boobu li. Bu ñu jigee foofu dañu dem fële ca championnat Espagne. Foofa nag ñii di waa Atlético Madrid gagné nañ lii di championnat ba ak bit bi nga xam ne Suarez moo leen ko jox ngir ñu mën a am championnat boobu lee. Suarez moom sax ci lañ daal di waxtaan, ndaxte ba mu paree da doon jooy jooy metti. Li ko waral nag mooy moom dafa wax ne li ko metti mooy waa Barça ban bëggee mu jóge fa niñ ko defoon metti ko lool, metti ak njabootam, waaye itam mu dëgërlu rek ba Atlético Madrid jël ko jamono ci ne ko ñëwul fi suñ club ñu may la chance. Chance am boobu nag da koo may lu bari, ndaxte moo tax mu mën a def maninam bu baax a baax. Moom nag wax ne mi ngi sant bu baax a baax a baax ñii di waa Atlético Madrid. Mbokk yi, bul fàtte di critiquer ci cloche boobu, vidéo bu ñëw nga mën ko seetaan. Ba pare nag bul fàtte aimer vidéo bi, c'est très important. Jaa ngeen jëf, ba beneen yoon.